Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ciré Ly di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature président Macky Sall ci lum nama daal di nekk secrétaire général bu ONU, te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul sañ-sañu daal di taxaw publiquement daal di wax que ne soutenirul candidature président Macky Sall. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ciré Ly, ne lu leer ba am moom mooy que ne ay weer ci ginnaaw génnoon na daal di xamal Sénégalais yi que ne président Macky Sall dina daal di déposer candidature am ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. Te ne ginnaaw ba mu yëkkatee woon kàddoom yooyee ba noppi, kii di Yacine Fall di actuel ministre de la Justice dafa génnoon daal di wax que ne nañ daal di xaar ba président Macky Sall déposer candidature am ba noppi, ndax ne moom lu mu gëmoon moom mooy que ne kii di président Macky Sall amul sañ-sañu, xalaatul benn yoon ne day daal di déposer candidature am ngir daal di nekk secrétaire général bu ONU. Nee nag sëgëm kii di président Macky Sall daal dinay amal li ni mel, ne gëj naa gis kookee di Yacine Fall daal di ciy àddu, mel ni que ne dafa daal di laaxatu jëmale ko si li ni mel. Waaye tamit kii di Ciré Ly daal di woyal ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne moom mooy daal di jiitalu parti bi di Pastef, ne kookee chaque jour ñoo ngi koy dégg muy àddu jëmale ko ci actualité bépp bu mën a daal di am ci àdduna bi, waaye ne kenn déggu ko mu daal di àddu jëmale ko ci candidature président Macky Sall, lu dul ne ginnaaw ba mu demee woon ci Union africaine ca sommet ba, dafa waxoon que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu yónniwu ko woon ngir mu daal di wax ci candidature président Macky Sall. Nee nag li ni mel lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko amul sañ-sañu benn yoon wala fitu benn yoon mu daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature président Macky Sall, daal di koy amal de manière publique. Te ne lenn rek moom moo sabab li ni mel, te moom mooy que ne président Macky Sall dafa am ay documents yoo xam ne ay documents écrits la, yoo xam ne ay preuve la si yi nga xam ne mën na koo daal di jëfandikoo daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko. Te ne nag kii di président Macky Sall daf lu leer ba am moom mooy que ne dafa yàgg daal di am ay ambition internationale, te ne képp ku ko bëgg a daal di faagaagal jëmale ko ci ambition yooyee, ne kon dina daal di jouer le grand jeu. Te ne bu jouer le grand jeu jëmale ko ci jëmm kii di Ousmane Sonko, ne dina daal di métti lool ci moom. Kàddu yooyee nag kii di Ciré Ly daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmm kii di Ousmane Sonko, képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyee dara ba dara booloo ceex xaajul ba ciy dëppook lu am. Ndax lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, yoroon doole gépp gi nga xam ne ak président de la République da ko daal di yore, ci la nekkoon di ko song, di jàmmaarloog moom ba daal di koy foqati ci réewu Sénégal, daal di ko fiy dàq. Mu daw dem Maroc daal di fay toog te ñemeetuta daal di dellu ci réewu Sénégal. Kooku képp ku daal di toog di wax que ne ñemewut président Macky Sall wala ñemewut a wax ci mbiru président Macky Sall, lu leer ba am moom mooy que ne boo koy wax Sénégal yi dañ lay daal di déglu rek, waaye kenn du la daal di gëm. Waaye tamit beneen mbir mi nga xam ne moom lañu war a daal di xam ci kii di Ciré Ly moom mooy que ne ay loxoom setut. Te kàddu ñu yëkkati lu koy daal di firndeel moom mooy que ne dafa bokkoon ci équipe bu campagne kii di Serigne Mboup ci élection locale yi ñu daan amal ci atum 2022, te kookee dafa escroqué woon kii di Serigne Mboup ba li ni mel sababoon mu yóbbu woon ko ci kanamu yoonu réewu Sénégal ba mujjee daal di jël xaalis bi daal di ko koy delloo.